Bu baax di la yóbbante sama nuyoo aussi ci son excellence président de la république, di la nuyu yóbbante aussi sama nuyoo ci Seydina Ousmane, di ñaan Yàlla sama borom boole leen ci boole gii mu leen boole, boole leen dimbale, taxawu leen te jox leen ndam yu kawe ci li nga xamante ni bi yaakaar nañ ko ci yéen te mu teg ko ci seen loxo. Yàlla sama borom, man nag du ma leen ñaanal yéen bu woyof, du ma ne leen Yàlla na yéen bu woyof, ndax loolu dafay mel ni que ne dama leen di delloo ginnaaw. Dama ñaan sama borom jox leen kattan, lim leen yéen lu mu diis diis, mu jox leen kattan gu ngeen demee ak moom ba àgg fi mu bëgg ngeen àgg fa, ngeen àgg fa te dara bañ leen a gàllankoor, dara bañ leen a fakkatal. Allah kulli xaalin, àdduna nag ku fi nekk di dund da nga daj, da nga dégg, da nga gis, waaye da ngay wàkkilu sa borom rek te dox, te xam ne moom mi la yen, boo ko wóoloo te wàkkilu ci moom, boole na la ak ay pàgguteef yu la dar di la aar, jox na la kattan nit la ca des rek mooy jom ja ak fidwa, nga xam ni ki la yen moom du yen kenn lu mu attanut, te bu la ko yenee ba noppi daf cay topp di la ko sàmmal. Saa boo jengee mu jubbanti la. Waaye yow mi ñu yen nag, boo amee jom ji, am fit wi, foo bëgg a àgg mën nga fa àgg ak moom. Kon wax ji lu mu bari bari, lii seen objectif te nit ñi muy yaakaari nit ñi ci yéen, dox leen, xool leen ca loola rek ca dox, xool leen ca loola te dox. Nit ñi kenn mënu leen a jiite lu sama borom amul ci ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, jërta bëgg. Ku ko bëgg ci ñoom ba am koy tamit, ci fitna ngay mujjee, fitna joo xamante ne bii boo ko seetee bàyyi woon ko noonu sax day gën. Yàlla na Yàlla sama borom taxawu leen te jàppale leen. Bi ngeen ñëwee nag, da ngeen fay fekk samay doom, indaale samay doom aussi ak samay soppe ñoo xamante ni bii ba ñoo xamante yàgg na, parce que kii moom xaw ma woon ni mi ngi seen wet. Kii mën naa wax ni pratiquement ñoom seen lépp ñun la, suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, suñu xarit lañ, suñu lépp la. Yàgg na ak ñoom. Sëñ Moustapha am suñu ko so asuloo, mais moom man maa leen koy présenté sama bopp. Dëgg la gars, journaliste yaa ngi fi, mais nag je le dis et puis muy dëgg goo xamante ni bi dafa nekk koo xam ni tey boo tuddee sëñ Ousmane ba ñu ci simi mbubam song la, da koo bëgg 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 ba jéggi na dayo. Moom sëñ Moustapha am sëñ Kosso Assuloo, mais ndax maa ngi moom ñooy nekk guddi ak bëccëg. Man je ne suis pas politique depuis que ma nekk tout petit. Sama kilifa gi sax amoon na fi parti politique, mais je me suis jamais adhéré dans la politique. Je ne suis pas politique. Loolu moo Yàlla moo koy def. Xam nga nit ku nekk da ngay am ambition, mais man samay ambition bi ma ci ëppal solo mooy la population, ndaw ñi nga xamante ni bi population bi, nan laay def pour mën leen a accompagner pour ñu mën a accomplir seen ay devoir seen diggante ak seen bopp, seen diggante ak seen borom, seen diggante ak seen wayjur yi nga xam ne seen borom daf leen a jaarale ci ñoom te am ci ñoom yaakaar. Yéen it tey maag yéen dañoo bokk ci position boobu. Kon lu ma ci def rek yéen laa ko defal, waaye lu ngeen ci def it man ngeen ko defal. Man ndaw ñi ñooy sama préoccupation, ñooy sama yëngu, ñooy sama dal, ñooy sama lépp. Ginnaaw bi ma Yàlla boolee ak ñoom ci nu ñu boole ci Serigne Touba, Yàlla boole war ma ak ñoom, ñu bëggal ma seen bopp. Ndax damay léeg-léeg damay toll ci situation boo xam ne bu ma gestoo du ma gis kenn ku dul ñoom. Man dañuy wax ndaw ñi dama leen a, waaye ñoom ñoo ma bëgg. Boo gisee ma bëgg leen rek, dañ maa bëgg. Gis nga gone gu ndaw bañut kenn, waaye bu la jubee, bu dawee jub la, am na noo def sa kanam rek day lay dévier, dafay mujj daf lay ragal. Bu la séenee sax day daw, avant nga koy woo wala ngay wax ak moom day daw. Man nag sama diggante ak ñoom dafay nekk loo xamante ni dafa mel ni doom bu ndaw jàkkaarloo waajuram, bu ko séenee nu kanamam mel du tax mu daw ko. Sama diggante ak ñoom noonu la lu mel. Kon bu fekkente ni ñoom am nañ ci ñoom yaakaar tey ba Yàlla suñ borom def nii mu demee muy dem, dama leen di wax ne leen gën leen a yokk seen loxo ci ñoom, gën leen leen a bàyyi xel, te xam ne man tamit maa ngi fi, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kanam. Lépp loo xamante ni maa ngi ñoom war nañ ko ànd dox, war nañ ko ànd def, Incha Allahu rabbi dinañ ko ànd dox ko nañ ko war a doxe, dañ ko ànd def ko aussi ca nañ ko war a defee. La ma leen di ñaan rek mooy ngeen gën leen leen a bàyyi xel, ngeen gën leen leen a bàyyi xel, ndax ñaar ba ñett daf cee nekk. Am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye dañoo xamut. Am na ñoo xam ne bëgg nañ, xam nañ waaye dañoo mënut. Am ñoo xam ne yooyu yëpp dañ caa xamut dara, xamuñu nu ñuy bëggee, xamuñu nu ñuy mane, te it amuñu pexe. Kon xam nga loolu lu jafe la. J'espère que loolu dégg nga ko bu baax ni ma la ko waxee. Am ñoo xam ne bëgg nañ waaye dañoo mënut. Am ñoo xam ne xam nañu, bëgg nañu waaye pexe amul. Ñeneen ñi des dañoo xamul dara. Kon yooyu bu ngeen ko jëlee teg ko seen kanam rek, yaakaar naa ne bu ñu, parce que man sama objectif moo doon bu yàgg la ma doon wax, il faut ñun ndawu Sénégal ñëpp ñu toog autour d'une table ñu waxtaan. Bu ñu bëggee situation bi ñuy dund lu mu tar tar tar, il faut que ñu accepter toog autour d'une table ñu waxtaan. Kon souplesse boobu ci sa présence, ma di la ko ñaan, di la ko yóbbante ci sama làmmiñu bopp, mu jëm ci son excellence le président de la république ak son premier ministre Seydina Ousmane. Ngeen gën a yokk souplesse bi, ngeen gën a yokk souplesse bi. Seen souplesse, lu ngeen gën a souple ci bépp domaine nag, ci bépp domaine, lu ngeen gën a souple vers cette population sénégalaise rek mu gën. Man loolu rek laa leen di ñaan. Li ci des nag, ay sénégalais ngeen, ay sénégalais lañ, xam ngeen, xam nañ. Mais kon bu ma la ko junjee nii ci kàllaama rek, da nga war a mën a xam bu baax a baax. Bu ngeen delloo loolu nga jo dugal naa ko ci sa nopp. Te it gëm naa ni ni ma ko dugalee ci sa nopp, déggee nga ko noonu. Tey ni ma la ko yóbbantee ci président de la république, mu jot ci, mu ñàkk ci jot, waaye comme jot nga ci, ndax yow la Yàlla suñu borom def tey nga nekk ki nga xamante ni bi yaay ñaareelu ki nga xamante ni bi tey bu dara taxawoon ta nga nekk fa tamit, da ngay mën a taxawee lépp. Kon boo ko xasee dégg rek, mel na ni président de la république jot na ci, le premier ministre Seydina Ousmane aussi jot na ci. Kon souplesse boobu maa ngi ñaan lu mu gën a yaatu ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ba fépp. Bu leen xoolati wala ngeen déglu kii noonu la wala kii. Amul ku Yàlla bind ngay dund ci kaw suuf, moo xam nga am doole, moo xam nga am barke, moo xam nga ñàkk ko. Boo demoon ba nekk ka gën a ñàkk ci àdduna tamit, Yàlla suñu borom sàkkal na la noonu boo xamante ni bi la nga la nekk ci yow, la muy xeebu xeebu xeebu, am na ku ci teg bëtam bu sañoon tey nga ñàkk ko tey. Waaye yow mi suñu borom jox, yaay amuk doylu, amuk ngëm, wàkkirlu ci sa borom, te xam ne Yàlla sama borom mi ko fi bàyyi jox la ba lim la jox moom mu wëlbati ku teg ci bëtam, kooku boo ko bàyyee xel rek fàtte nga sa borom. Kon gëmmu leen, tax leen lu leen gën leen a yokk seen souplesse, gën a yokk seen yërmande, gën a yokk seenug dal. Ñun on est là, on vous accompagne. Xam léeg-léeg damay dégg ñu bari naan waaw na sëriñ si génn wax, lu tax sëriñ si génn ñu wax? Sëriñ ak médecin ñoo yem, du lu jóg rek ñu génn wax ci. Léeg-léeg mbir dina am, ñu ne waa lii de moom sëriñ bi waroon na caa wax. Man leen xëy na sëñ bi wax na ci, na ca sëñ ba waxee ak ni ngeen bëggee woon sëriñ bi wax ci mooy wuute. Parce que ab sëriñ du nit koo xamante ni bi lu mu wax ak nit ci biirum nekk, bu génnee ci mbedd mi nettali ko. Loolu wërta doon jikkoy sëriñ. Léegi sax am na sëriñ si ñu ngi koy def léegi. Jamono, xam nga dañ naan jamono dafa yàqu, mais man je me dis non, non, nit ñi ñoo yàq seen bopp. Ndax nit boo demee ba nga xamante ni bi loo xamante ni bi bu ko keneen defoon ñu xeeb ko ca, yow nga xam ni lii bu ko nit defoon ma xeeb ko ci, ba noppi nga wëlbati ko di ko def, kon buñ la xeebee yaa xeeblu sa bopp. Donc du coup mu gudd mu gàtt, ñëw gi nga ñëw fii rëy na ci man, rëy na ci njaboot gi, rëy na ci toute la jeunesse sénégalaise, ba nga xamante ni bi tey foo ko takk rek weesu na ko. Mbégte la ci ñun, parce que lii doonu wóor loo xamante ni bi xaaroon naa ko. Cheikh Abdou Lahad mii nga xamante ni bi lu ci baree bari moo ma koy doxal, moom laay yóbbu mu di ko doxi, wala ni ma leen ko waxee léegi, kii Mouhamed Mbaye mi wala Birahim Touré mais nga xamante ni bi lu ci bari ci loo xamante ni bi bari na yoo xamante ni bi dama koy doxlu zaahirement, moom mais dama ko ci doxla. Sëñ Moustapha mais ni ma la wax léegi, maag moom duñ tàggoo guddi ak bëccëg ba ñu doonee xale, ba nga xamante ni bi ñu ngi jàng daara alxuraan, maa ko mag nag di way juróom, waaye mosuñoo tàggoo. Sëñ Cheikh Thioro mi lu ci bëree bëri dama koy dégg rek, waaye sëñ Ousmane moom li tax ma jàpp ko mooy sama mag ju jigéen soxna Ndike.
Que damaa xam fu mu toll ci moom. Te kooku maak moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndax njabootu Serigne Ousmane maak moom rek la ci soxna Mariama Sey yar. Bëggum ko bëgg nag moo tax ma bëgg ko, moo tax moom it ma di la yóbbante man personnellement ci sama làmmiñu bopp, ci sama làmmiñu bopp, ne ko borom daaru nee na mi ngi lay ñokk di ñaan ak dal ak gën a dolli yërmande, ndax loolu rek la ñuy xaar ci moom. Bu souplesse ak yërmande ju mat sëkk na ma ci dimbale rek, parce que man loolu rek laay xaar ci moom. Bu ñëpp jàppee sax moom na taxaw ne nañ ba ñu bàyyi, parce que moom la Yàlla suñu borom def ci moom yërmande jooju, ñëpp di ko xoole, ñëpp di ko xaar. Man de personnellement, bu ma waxee dëgg te Yàlla rek tax, saa bu ma déggee dara ñu déggaat keneen wax ni lu moom war na cee mën a impliqué wu rek, booba damay am kersa. Waaye bu ma gisee ni, bu ma déggee ni jàppoon nañ waaye moom tax na ñu ba, barke Serigne Touba damay kontaan. Ne ko nu situation mënti demee, maam nee na na nga gën a yokk souplesse, gën a yokk dal, gën a yokk yërmande. Bu ko defee rek, incha allahu rabbi, espoir bi ñu am ci moom ngir mu pousser ñu à ce que ñu génn ci li nga xamante ni bi dafa nekkoon ci ñun fitna. Parce que man damay voyage depuis bi ma amee 15, 16 ans ba léegi maa ngi tukki. Ceci de tout ce que vous dites ci maanaam façon xeeti ni ñuy dundee Europe, ñun ñuy dem Europe ñëpp xam nañ ko. Récemment sama voyage bu mujj, dama wàcc aéroport, ma gis ñu def ay fil Sénégal, sénégalais yi, nationalité sénégalais yi ak nationalité étranger. Ma ne ma xool, ma taxaw, ma xool, ma ne waaw, kon lii am na Sénégal. Waaw, man leen ba ma juddoo nekk Sénégal dale voyage ba léegi maa ngi soog am lu ma neex. Parce que ñun bu ñu wàccee Europe, il dañuy maltraité de manière boo xamante ni bi loolu tamit ma di leen ñaan ngeen jàppale ñu ci ba nga xamante ni bi doomu Sénégal bi génn dem di tukki, moo xam muy daani dooleem, moo xam muy dem di liggéeyi, moo xam muy dem di vacances wala muy nangam, non seulement mu yomb ko, parce que ñi fi nekk ñëpp tey boo xoolee xale yi di fay ay 5 millions, ñu di leen arnaqué, ñuy yéeg tribunal di wàcc, xale yi di jël gaal yi di dem. C'est parce que ñi ñu fi accrédité ñu war ñu yombalal dem bi ak dikk bi. Ñun bëgguñu dëkk fenn fu du Sénégal. Xëy na peut-être mën nañoo dem foofu toog fa liggéey fa 6 mois dellu si waat, yooyu yëpp. Mais en résumé, ma wax la ko, ma ñàkk la ko wax, yéen xam ngeen. Waaye lii sama kàllaama bopp la, ma di la ko ñaan. Loolu lu ngeen ñu ci gën a mën a jàppale ba dem ak dikk yombuñu. Te it façon ak système bi ñuy maltraité foofa ñu taxaw ci, parce que des fois tamit ñun nga dem foofu am problème justice, doo gis kenn, doo gis kenn ku la assister. Te beneen nationalité bu mu mënti doon, saa boo amee problème ak foo ko amee, moins de 12 heures de temps du ko mat, wala moins de 24 heures, sa ambassade wala sa représentant wu dëkk ñëw taxaw la, assister la, xam lan mooy sa problème, lu mu ca mën a taxaw mu taxaw ko ci. Beneen bi ci des mooy toutes les Sénégalais ya fa nekk ci diaspora bi, moo xam France la, moo xam Espagne la, moo xam Italie la, moo xam États-Unis la, moo xam Canada la. Des fois da ngay soxla carte d'identité wala nga soxla passeport pour ñu war a defaral sa carte de séjour, da ngay daw ay nangami kilomètres. Am na ñoo xam ne dañuy jógee Marseille ba Paris pour defar sa passeport. Boo ñëwee, non, loolu sax man dama la koy wax noonu nga xam ko. Am na ci loo xam ne ruus naa sax toog di ko wax, ndax ña fa nekk ay citoyens lañ comme ñun, ay Sénégalais lañu. Mais nag comme dañ leen faa teg ngir service nit ñi, am na ci loo xamante ni bi buñ ko jànkoonteel, nit ñi di ko jànkoonteel, man ñun bu ngeen ñëwee ci man ma xam ko te waxuma leen ko, dafay mel ni que ne dafa am luy des, parce que loolu dafa bokk ci yaakaar ju nit ñi am ci yéen ngir métit ya ñuy dund foofa ci bitim réew, ngeen mën leen a taxawu, assister leen ba saa bu ñu amee problème ñu xam ni dëgg dëgg ku leen taxawu mi ngi nii di leen taxawu. Mais je vous dis, hein, les Sénégalais souffrent à l'extérieur. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Moo xam France la, moo xam Italie la, moo xam Espagne la, moo xam Amérique la. Récemment nii ñuy wax nii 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 rek, États-Unis, Sénégalais yaa ngi fay dund lu tar. Am na Sénégalais yu bari yoo xamante ni bi AS ñi ngi leen jàpp, tëj leen ba léegi seen ay mbokk ya ñu nekkal sax xamuñu fuñ ne. C'est un sérieux problème. Loolu tamit dama la ko doon wax rek, yoo wax ne leen ni man awma lu dul jeunesse Sénégal. Ndax gis nga Chikori gii ngay gis ni Loo fi gis mu taxaw du kenn, man doomu ci kenn laaj ko kenn dara. Cheikh Gueye mi xam na man doomu ci kenn, laajuma kenn dara. Lu ma ci manti soxla, maay jékki-jékki ma woo Baye Laat Fall mi ni ko seetal taalibe nañ ma lijjantil une tonne ciment. Woo Omar Ba ni ko nañ lijjanti fer. Woo keneen ni ko nañ lijjanti béton. Ñu ñëw indi, maa ak ñoom ñu simeeku ma. Bu ñuy birig ñoo koy ànd, bu ñuy gas ñooy ànd, bu ñuy taxaw ñooy ànd, bu ñuy kuule ñooy ànd, lu ñu def ma ak ñoom ñoo koy ànd. Dew ma dikku ma, dew ma fenn. Bañ ne nañ ko yëgle ñu kii ko, man leen jaru ko. Yàlla sama borom mi la may kàttan, may lay pexe, boole laa ki nit ñu xam ni lii sax bëgg la, ñu fekk si la ci. Boo wëlbati ko di ko jéebaane ngir ñu fekk si la, day mel ni leneen la, day mel ni da nga xeeb suñu borom. Du ma ko def. Nañ ko bàyyi ak sama borom nii, lum ci bëgg, lum ci namm, dana ko def. Kon Chikori gii ma ne, li ma fi def, defalu ma ko sama bopp, defalu ma ko sama doom, defalu ma ko sama soxna. Dama koy def ngir jëmmi Yàlla mi ñu bokk, mi ñu boole sàkk ñu ñëpp, ñu di ay jaamam, muy suñu buur, ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xamante ne bi tey lii xelli ku ci ñun ñëpp moo ko ciy xelli, ak jëmmi Seydina Ousmane mi nga xam ne dañoo amoon ci moom yaakaar ba dëral ko ci dëkk bi. Ndax moom wax na ko léegi, Seydina Omar fii Maam Cerno bi mu fi ñëw, yaakaar moo ko fi indi woon. Ndax peste bi amoon daaru, bu fa toogoon njaboot gi toog fa, ñëpp ay faatu. Ndax bi mu fa daataan jógee, njaboot ga ñu bari faatu nañ ci. Mu reculer ñëw fii, te diggante bi suuf si so su diggante bi sorewul, te feebar ba topp ko ñëw fii. Fii la nekk ak njaboot gi pendant 16 ans, te luñ fi mas a liggéey dañ koy sëf yóbbu ko fii, jox ko Serigne Touba Njaareem, parce que borom daaru ku ko xam-xam ne moo daan dundal Serigne Touba, moo daan dundal njaboot ko Serigne Touba. Fii lañ daan sëfee. Fi mu ne nii, boo jaaree fii, moins de 20 minutes, 25 minutes nga dem Diourbel. Fii lañ daan jaar di ko yóbbu Njaareem. Maam Cerno bi mu fiy jógee la ko jox Serigne Ousmane. Kon xam nga ni kon kooku amoon na fi yaakaar, ndax bi mu fi ñëw yaakaar ko fi indi woon. Jàppoon na ni bu fi dugg seen njaboot gi, Yàlla suñu borom dañu ci def taw fe ba fee daa faat dootu am. Beneen bi ci des, bi mu fiy jógee jàppoon na ni yaakaar ji mu fi amoon suñu borom fekk si ko fi, il faut que mu am kenn ci ak njabootam ci moom yaakaar pour mën ko ko jox pour dëkk bi bañ a gent. Li ma fi nekk di góorgóorlu nag, ku gàtt xel day jàpp ni lu ne ngi rax ci biir, te Serigne Touba xam ne lu dul wàkkilu ci sama borom ak wóolu ñi ma fi teg, ñi ma fi nekkal, lu dul loolu leneen newu fi. Beneen bi ci des mooy ndawu Sénégal yi nga xamante ni lu ñu xam ni sama bëgg la, balaa jant beesoo ñëpp taxaw ci si kese. Dew ma ci kenn, ñaanuma kenn, laajuma kenn dara. Lu Yàlla indi def ci liggéey bi, def ci njaboot gi, ndax ñun loolu la ñu Serigne Touba, loolu la Serigne Touba bëgg ñu defal ko. Ginnaaw jaamu Yàlla, liggéey ak jàpp suñu njàmbur googu may wax noonu, lii rek mooy li fi nekk. Liggéey bi nag mën naa yaatu ba kenn ku nekk mu agsi ci yow. Jàpp gi suñu njàmbur it, lépp lu ñu gis muy lu baax ñu ànd ca, lépp lu ñu xam ni loola safaan la ñu màndu ca. La ci des nag, jéem a préserver suñu bopp ci ay valeurs yu ñu fi sëriñ bi bàyyil, jéem a dox ca loola. Leneen li ci des nag, c'est humain, ça peut se comprendre. Mooy àdduna dara lu yomb amu fi. Kon yéen it fi ngeen teg seen tànk, bu leen ragal, xool leen seen kanam, bu leen gestu, bu leen permettre seen bopp temps d'arrêt pour diglu ku mu mënti doon. Ñu xale yi dama leen di wax, man leen bruit lu mu bari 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 warul la mën a yàqal say nelaw. Boo tëddoon fii bëgg a nelaw, amal fulay lu bruit bari bari, bul bàyyi xel ñuy def bruit. Boo nelawee rek fàtte bruit. Boo jaaree fii ci yoon wi dem, ñëpp gàdduy xeer di la sànni wala ñëpp taxaw di wax, doxal dem rek. Bu yàggee xeer dootu la dal, dootoo dégg wax, dootoo gis jëmm bay dégg wax. Waaye nag bu dee boo dee da nga bëgg a def ku wax nga taxaw déglu ko, doo dem. Kon président, sant naa, santati na. Lii bi ma ko sëñ Abdou Lahad mi waxee yàgg na, ni ma amoon na yéene ñu gisante bu yàgg. Ma ne ko bu ko sama borom dogalee dina nekk. Ma ñëw Dakar, mu am programme boo xamante ni sa programme chargé woon. Ma ne ko amul solo, bàyyi rek, yaa maa ngi moom, Yàlla bu sama borom dogalee ñu war a gisante dinañ gisante. Fii la ko suñ borom bëggee woon, te man jàpp naa ni fii la gënee, ndax Dakar bu ñu fa nekkee dañuy doon ñunu kese, waaye fii bu ñu fi nekkee ñun ak ñeneen la, ñun ak leneen la. Donc man nga fekk si ma woon fi sax moo ma gënal. Leneen li ci des nag, ça sera une amitié entre doomu aadama ak moroom, entre ndaw ak moroom.
Ñu seq loo xamante ni bi mënuñoo ñàkk a bañ a collaborer, parce que da ngeen a nekk ci jiite fa nga xamante ni bi fa la ñuy àggale lépp loo xam ne lu concerné réew mi lay doon, nga jiite ko, nekk deuxième personnalité de l'État. Kon allah kulli xaalin ci pencum ndaw yi réew moomu ñuy wax noonu te nga jiite ko, ñoom ñëpp nga nekk tey seen kilifa, wëlbati ko waat nekk deuxième personnalité, nekkaat deuxième personne bi nga xamante ni bi sénégalais yi ñëpp ci seen kilifteef lañu, ci seen loxo lañ ne. Loolu boo toogee fii am na lu rëy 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 rëy. En résumé, pour bañ la téye lu yàgg, maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la te dool la sutura te dool la tawfeex. Waaye yóbbante yii ma la yóbbante daal, yóbbante yu ma ñor la ndaw ñi. Beneen bi ci des mooy flexibilité bi encore, ndaw ñi nga xam ne dañu toll ci submergé, war a liggéey, jàng ba noppi am ay diplôme, war a liggéey, ñu di leen jël di leen defloo ay stage 3 mois, 6 mois, bàyyiwaat leen ñu dem toogiwaat ni seen i kër, ñu sécuriser leen. Bu ñu leen sécuriser ba nga xamante ni bi Sénégal kenn amatu fi jël as ndaw sur trois contrats de 6 mois ba noppi xëy xëy suba libéré ko dem, parce que loolu amul fenn yaakaar naa ci àdduna. Normalement stage wala essayage lu mu ci mënti doon, mun nga defar un contrat d'un an renouvelable, xëy na peut-être bu déconné ci diggante bi nga kii ko, yooyu yëpp mun na ne. Mais mun na defar contrat deux, trois mois, un an, 2 ans, 3 ans renouvelable, wala 5 ans wala 10 ans renouvelable wala yooyu. Mais nag 3 mois nga dàq ko mu dem, nga jël keneen, wala nga renouveler waat ko 6 mois, bu jeexee nga dàq ko mu dem, nga jël keneen, defalaat ko noonu, defaat ko noonu, da ngay ñuy exploiter nit ñi ci manière boo xamante ni bi loolu tamit lu ma jàppoon la ci sama xel, loo xamante ni dama ne woon bis bu ma toogee autorité bu ma njëkk a toogal dana dugg sa lan, dana dugg sa nopp. Maa ngi sant bu baax nag sama gars yi, santati naa, kontaan naa, Yàlla na Yàlla taxawu leen.